Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fekk. Tey nag dañu amaat beneen numéro bu bees, war a waxtaan ak kenn koo xam ne activiste la fi nga xam ni moom mooy ci diwaanu Mbour, di wuyoo nag ci turu Bakary Diémé. Ku nekk nag xam na ko fi nga xam ne nag moom mooy ci dëkk bi, taxawaay bi nga xam ne nag taxawaay bu am solo mu ngi koy amal fi nga xam ne moom mooy ci dëkk bi. War a waxtaan ak moom ci situation li nga xamante ne mooy local, jafe-jafe yi nga xam ne askanu Mbour ñu ngi koy dund. Waxtaan ak moom également ci situation politique bi nga xam ne ñu ngi nekk di ko dund, mu nekk situation bu désolante boo xam ni ñu ngi nekk di ko dund fii présentement ci Sénégal, maanaam condamnation bu Ousmane Sonko bi nga xamante ni dañ ko daal di tëj 2 ans de prison ferme, ak également ki nga xam ni moom mooy Mansour Cissé ak ñeneen ñoo xamante nag am nañ si ñoo xam ne jàpp nañ ni li nga xamante ne moom mooy détenu politique lañ ko daal di tuddee ci ñi ñenn ñi wax. Waxtaan ak moom également ci troisième candidature bi nga xam ne nag président Macky Sall waxagu ci, waxagul lu ci jëm. Ci noonee nag, balaa ñoo dugg bu baax ci waxtaan bi, dañ koy jox nuyu askan bi nga xam ni ñoom ñooy seetaan MMD Média. Bakary, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, di nuyu képp ku ñuy seetaan à travers la MMD Média, di leen féliciter seen liggéey bi ngeen di def. Donc di nuyu aussi Mansour, gis nañ intervention yu rafet yi nga xam ne ni def na ko ci Mbour, ci combat wu Sénégal yëpp. Voilà, di ko wax ni que ñoo ngi koy suivre te ñoo ngi koy ñaanal jàmm aussi, di ñaanal télé bi jëm ci kanam, incha Allah rabi. Voilà, merci.
Babacar, dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci situation bi nga xam ne Mbour ñu ngi nekk di ko dund présentement. Dañuy taxaw ci hôpital bi nga xamante ni yaakaar naa 16 communes yu département bu Mbour moom moo leen ëmb. Gisoon jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ci ba taxawoon génn defoon ci liggéey bu am solo. Boobu ba léegi nag mën nañ am benn situation boo xam ne àggaguñ fa, maanaam mu saafaru. Ci noonee nag, lan ngay wax ci loolee nga xamante ni amoon ngeen taxawaay bi ngeen defoon ci hôpital bi?
Récemment, hôpital bu Grand Mbour defoon nañ ci sortie. Je pense que à travers réseaux sociaux yi, ci médias yi, gis nañ ko fa. Lu waral sortie boobu noonu nag moom mooy dañu toog un jour, comme nous sommes un mouvement associatif boo xam ne nii lépp luy jafe-jafe bu askan bi dund rek, ñun am nañ ci droit d'intervention ci kaw ñu yëg ko. Dem nañ ba population bi léegi ñoom ñoo tàmm dañuy di jël seen téléphone, di ñu woo, di ñu signaler ni que dañu am problème mu suuf wala dañu am problème mu aussi hôpital bi wala leneen ak leneen ak leneen. Dañoo toog ñu woo ñu, un Mbourois woo ñu, nañu dafa am femme moom dafa accoucher des jumeaux. Mu accoucher des jumeaux, ñu prématuré, ñu war leen dugal ci couveuse. Ñu dem foofu noonu, ñu ne leen couveuse bi dafa panne. Te couveuse su panne, ñun ñëpp xam nañ la situation financière de certaines personnes yoo xam ne ci ay familles yu modestes nañ nekk. Peut-être amuñu les moyens pour dem vers des cliniques yoo xam ne nii ne serait-ce que sooy dugg ci rek da ngay joxe 100 000 francs. Voilà, donc nga bàyyi, c'est-à-dire que nga bàyyi 9 mois de grossesse, ordonnance yu ci war ñun ñëpp xam nañ ko, toppatoo bu ci war ñun ñëpp xam nañ ko, coono bi nga xam ne nii ku jigéen ki mu ngi ko doon dund, ñoo xam nañ ko, mais aussi coono bi nga xam ne nii ki nga xam ne mooy papa ji, ñun ñëpp xam nañ ko. Donc si loolu tey ñu tegal la ni que léegi maintenant sa jabar wasin na, waaye c'est-à-dire que xale yi dañ leen war a yóbbu si clinique boo xam ne mën leen mën a jël mu am couveuse. Parce que lan? Parce que hôpital bu Grand Mbour, couveuse bi dafa panne. Si hôpital bu Grand Mbour, hôpital bu mel ni hôpital bu Grand Mbour, parce que tey c'est-à-dire que suñuy wax si hôpital bi sax daf ñuy métti, parce que c'est pas la première fois ñu siy wax. Artu nañ, artuwaat nañ, yàgg nañ see wax, def nañ si manifestation devant l'hôpital, wax nañ si, waxaat si, defaat si ay sorties. Donc c'est comme si que nos autorités politiques dañu minimiser la vie humaine. Ñaata nit ñoom ñooy perdre seen bakkan ci hôpital bi? Combien de personnes ñoom ñooy perdre seen bakkan ci hôpital bi? Donc tey ñooñu day mel ni tey dañu jël seen bakkan yooyu. Y a des gens yoo xam ne ni lijjantiwuñu problème yooyu noonu. Donc loolu moom moo ñuy tiital ñun. Maintenant couveuse bi dafa panne. Ñun bu ñu wooyee, on a fait des démarches envers les autorités de l'hôpital, woo leen, waxtaan ak ñoom. Ñu ne ñu demain matin couveuse bi dina pare, dina ci mën a dugal xale bi. Ñun bu ñu jokkoo waat ak parents yi, parents yi dañu ne dañ leen ne dem nañ ngeen laaj médecin bi c'est que xale yi dinañ mën a tenir ba demain matin, parce que waa direction bi nee nañ demain matin dinañ defar couveuse bi. Médecin bi ne leen si xale yi mun nañ tenir ba demain matin. Donc ñun noonu lañ si am. Malheureusement, le matin Toog nañ ba c'est 13 heures, ba 13 heures si nañu parent bi di woo ne benn xale bi génn na, ñàkk na bakkanam. Ñu laaj leen: mais dugal nañ leen si couveuse bi wala dugal nañ leen si couveuse bi? Loolu ñu leen njëkk a laaj. Ñu ne ñun jusqu'à présent nii xale yi dugal nañ leen si couveuse bi. Ñu daal di dem hôpital, wax ak waa direction bi. Ñu leen: mais yéen, couveuse bu panne ngeen ne demain matin di ngeen ko defar, ba 13 heures defaru leen ko. Te 13 heures boobu noonu ñun toogaat nañ fa ba 17 heures, ñu ngi si hôpital bi di veiller à ce que pour ñoom ñu defar couveuse bi, di veiller à di assister aussi les parents yi nga xam ne nii am nañ tiitaange, am nañ njàqare si seen benn doom bu des. Mu doon ay situation yu catastrophique yoo xam ne nii aujourd'hui Mbour ñu ngi koy dund fi nga xam ne nii moom mooy si hôpital bi. Donc ñu war a xam rek ni que aujourd'hui hôpital bu Grand Mbour nekkul parent boobu kese moo fa ñàkk doomam si situation yu mel noonu. Yàgg na am ay Mbourwaa yiy feebar di dem si hôpital bi, ñu leen di ñàkkal fayda, duñ leen accueillir bu baax, prise en charge bi doy na waar, hôpital bi amul infrastructure yu doy. Tey soo demee urgence, nga dem maternité, nga dem pédiatrie, fépp foo dem rek day mel ni nekkoo si hôpital. Ne serait-ce que seen bureau yu ñu nekk rek, da ngay yaakaar ni que peut-être ñoo ngi si benn village boo xam ne daanaka case de santé sax la am, parce que hôpital bi daanaka c'est du dara. Tey ñun def nañ si ay jéego, def nañ si, c'est-à-dire que ay gëstu pour xam carrément lan mooy le problème de l'hôpital. Mais de manière générale, hôpital bi dañ ko waroon a toj, defaraatal ñu beneen hôpital de niveau 3 nag, parce que je pense que aujourd'hui foofu nañ toll, parce que lii ñu gis hôpital bu Grand Mbour jëmul kanam, te du yàggaat dara dinañ fa déggaat ay problème. Déggoon nañ fa ay problème ni que amoon na incendie bu fa am, déggoon nañ fa ay problème ni que morgue bi dafa panne ba ay néew di fa yàqu, dégg nañ fa ay problèmes yi nga xam ne ni moom mooy médecins yi mënuñoo liggéey ak waa Polymètre. Waa Polymètre yi nga xam ne ni tout ce qui est imagerie médicale, nga xam ne nu mu amee solo ci hôpital, ñoom ñoo ko yore. Médecins yi am problème ak ñooñu ba ñoom dem mënatuñ faa dem, te matériel bi nga xam ne nii moom mooy laal loolu noonu yëpp ci faju ci Polymètre bi la nekk. Donc ñu toog pratiquement plus de 9 mois, médecins yi di grève, Mbourwaay di dee ci zéro. Aujourd'hui tey xale moom moo judd ci hôpital bi daal di ñàkk bakkanam parce que justement couveuse amul. Donc képp kuy yaay, képp kuy parent, war ngaa am tiitaange ci li nga xam ne moom mooy xew ci hôpital bi, surtout sax su nekkee amoo doole, c'est-à-dire que néew di doole nga, parce que ñu am doole yi ñoo ngi faju de, ñu am doole yi ñoo ngi jël seeni doom di leen yóbbu extérieur ñu fay faju, seeni jabar extérieur nañuy wasinee. Les autorités yi nga fay gis, les autorités politiques, lan moo tax faalewuñu hôpital bi? Parce que nekkul seeni doom ñoom ñoo fay dee, doomu jàmbur yi, doomu néew di doole yi ñoom ñooy dee ci hôpital bi. Néew di doole ñoo fay dem, ñu leen di ñàkkal fayda wala ñuy am ay problème parce que hôpital bi amul infrastructure yu doy. Néew di doole ñoo fay dem di fa dépenser seen xaalis, te en contrepartie duñ ci gis lenn loo xam ne dafay feeñ. Néew di doole ñoo fay dem aussi, ñu leen di fayloo ay ordonnances yoo xam ne ni c'est que somme bu muy doon, yow da ngay am sax tiitaange. Tey du président du conseil départemental bi nga xam ne nii moom mooy PCA bu hôpital bi dafay fajoo fa, doomam fajoo fa, jabaram fajoo fa. Du le maire de Mbour moom moo fay dem fajoo fa, doomam fajoo fa, jabaram fajoo fa. Du le président de la République Macky Sall wala un membre de son gouvernement yuy ñëw di fajoo ci hôpital bi nii. Mbour waaye ñoom ñoo fay fajoo. Lu fa am rek, Mbour waaye ñoom ñooy subir les conséquences. Te je pense que Mbour waaye mérite nañ plus. Te nag c'est la énième fois ñuy woowaat les autorités pour ñu jóg ci hôpital bu Grand Mbour bi, parce que soxla na à ce que ñu relever le niveau de plateau technique bi, mais aussi soxla nañ à ce que ñu jógee ci niveau 1 dem ci niveau 3. Beneen bi nag moom mooy directrice bu nekk ci hôpital bi, te Mbour ñëpp d'accord ni que directrice bi nii moom mooy le problème de l'hôpital. Ñëpp a ko d'accord, parce que tey suñuy wax naan hôpital de niveau 3 nañ bëgg, peut-être loolu noonu ressort état la, mais couveuse bu panne, nga yore administration di gérer hôpital bi, couveuse bu panne, je pense que ñu war koo defaree 100 000 ou bien 200 000, direct ñàkkul ci hôpital bi. Certains nag dañuy wax de gauche à droite, mais ñun suñu combat bu ñu yàgg a tenir ci hôpital bi, dem nañ ba xam ne que directrice bi moom mooy principal problème bi. Donc nañ ñu ko fi jëleel. Suñ demee ba askanu Mbuur ku bëgg ku diriger hôpital bi bëggatuñ ko, nañ ko fi jëlee, parce que Sénégal raflewul directeur wala directrice bi hôpital bu baax.
Léegi da nga ni directrice bi la, bon, peut-être responsable la ci li nga xam ne moom mooy xew, te Mbour waay d'accord nañ ko.
Est-ce que nekkul tamit également xeex boobu yéen rek yéen a koy xeex ba tax loolu mu taxaw fi ba léegi nii mënul dem? Également bu ko Mbuur waay yëpp d'accord, yaakaar naa war nañu am solution, wala bon, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi teg war nañu mën am solution boo xam ne dinañ ko fi mën a jëlee noonu.
Waaw, parce que xam nga ñun, incha Allahu rabi, ñoo ngi waaj activité, beneen activité ci hôpital bi, mais dañuy def un appel à tous les Mbourois, surtout les femmes. Ñoom ñooy gën a sonn ci hôpital bi. Ñi nga xam ne ni itam ñoom ñooy les jëkkër yi, les maris, ñoom ñooy gën a dépenser seen xaalis ci hôpital bi. Récemment damaa dem maternité, daal fay gis lu doy waar. Man kenn nettali ma ko, maa ko gis sama bopp, parce que ñun dañoo am habitude tout le temps di dem di xooli ji. Nga gis ay femmes enceintes ñu tëddal leen ci suuf maternité bu Mbour bi, parce que maternité bu Mbour, hôpital bu Grand Mbour, 26 lits moo fa am, y a que 26 lits. Su feesee, ñeneen ñi ci suuf nañuy tëdd. Comment ñu nekk ci 21e siècle, nga nekk ci une ville bu ñuy wax la troisième ville économique du Sénégal, ngay ñëw ci hôpitalam, des femmes enceintes ñu leen tëddal ci suuf? C'est extrêmement grave.
Département boo xam ni bon, peut-être ñoom ñu ngi kaas pour ñu ériger leen li nga xam ne moom mooy région, te mënuñu dépasser fii. Est-ce que aussi loolu dina yomb?
Waaw, xam nga tey les responsabilités peuvent être situées de, mais gis nga, état moom moo yore suñu santé, moo yore suñu éducation, moo yore suñu leneen ak leneen ak leneen. Donc tey su nekkee am na kenn ku ñuy woo ci loolu, état lay doon. Mais tey su nekkee da nga am état boo xam ne nii politique la tal, y a les détournements de milliards de gauche à droite.
Est-ce que ñi ko fi teewal fii nii ñu ngi dox ci jéego yooyu noonu pour loolu?
Ñooñu laa la limal sànq, moom mooy ki nga xam ne mooy président du conseil départemental de Mbour, ki mooy xam ne le maire de Mbour, parce que le maire souvent naan conseil départemental bi ñoo ko yore. Non, non, conseil départemental bi mooy le président commission bi, mais le maire moom mooy adjoint. Kon c'est-à-dire que ñoom si nañ bokk. En plus de cela, les Mbourwaay yi nga xam ne nii moom ñoom ñoo ko fal, Mbourwaay yi foofu nañuy dem di fa dee, te moom moo jiite Mbourwaay. Donc tout le monde est responsable. Les autorités du département, il y a d'autres maires qui sont dans le département, il y a 16 communes dans le département, mais ces autres maires là, ñoom ñëpp suñu boole woon seen doole ne tey ñun dañuy defar hôpital bi, mais au moins dina am lu mu teg, état ñëw renforcer, mu am lu mu teg, population bi ñun tam ñu ñëpp jàpp si, mu am lu mu teg. Mais chaque jour da ngay wax muy am mu doon ay problème. Beneen bi aussi moom mooy les populations elles-mêmes, bu ñu see ñàkk génnee seen loxo. Tey su nekkee Mbour Justice moom mooy wax, wala beneen association di wax fii biir Mbour, bëri na ay association, damay bañ lim lim di fàtte, wala beneen association, parce que ñëpp a ngi siy intervenir si association yi si hôpital bi. Dégg su nekkee ñun nañ ñu bàyyee ñuy wax noonu kese si hôpital bi wala di si def ay manifestations, c'est-à-dire que du am benn portée bu mu war a egg. Mais su nekkee la population mbouroise elle-même ñoom ñoo jóg, comme kankurang yi ni ñuy jógee, comme yeneen activités yi ni ñuy jógee, ñu ne ñun dañuy def une grande manifestation, jóge jëlee ko ci UNO bi, dox ba buntu hôpital, ñëpp gis ni que hôpital mbourois bi nii baaxul, mbourois yi ñoo ngi fay nekk di fa dee, amuñu prise en charge médicale bu baax. Donc c'est-à-dire que dina am beneen portée bu mu andi ci combat bi. Donc nag c'est le moment encore ñu waxaat ak mbourois yi. Xam nga, bëri nañ suñu mbokk yoo xam ne ce sont des mbourois yoo xam ne réseaux sociaux lañ nekk. Donc dinañ ñu dégg, dinañ dégg suñu woote. Am nañ ay parents yu ñuy suivre tout le temps, ay kilifa nañ nekk ci dëkk bi, am nañ ay mamans yu fi nekk yoo xam ne ci hôpital bi nañuy nekk tout le temps. C'est le moment ñun ñëpp ñu daal di jóg, association de famille, GIE de famille, c'est le moment, jot na, parce que suba xamoo kan lay dal de. Man maa ngi toog fii di wax ak yéen, suba mën na ma dal. Keroog ku ñu woo téléphone xamutoon ni que dina ko dal moom, parce que da nga koy négliger ba nga xëy suba mu nekk sa kanam. Ñu andi sa papa hôpital, par négligence mu décédé. Ñu andi sa jabar hôpital, muy jur doom, sa jabar sax décédé. Su décédé wul, doom bi, doom bu mu jur, doom bi mooy décédé, parce que tellement problème yi dañoo bëri. Maintenant nag, comme si ñun lay dal, nañ jóg daal koy lijjantil suñu bopp. Population mbouroise laay wax de, ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, parce que amul kenn ku yeewoo fii biir Mbour te doo am soxla ci hôpital, amul. Parce que fait effectivement la santé est un droit aussi, te dañ koy réclamer. Donc nekkul taal pëna, nekkul sànni xeer, mais réclamer nos droits, wax ni que ñun dañoo soxla faju te bëgg nañ suñ ko soxlaa ñu dem suñu hôpital public ñu faj ñu, parce que nekkul ñëpp am moyen pour dem fi nga xam ne moom mooy hôpital privé yi wala clinique privée yi. Voilà, donc nag je pense que Mbourwaay yi xamal nañ seen bopp lu xew ci hôpital bi, te incha Allah Suñ jëlee décision def dara, jàpp nañ ni que ñëpp dinañ ñu si wuyu si, incha Allah rabbi. Voilà. Bon, autorités yi, xam nga tey xaaruñ si ñoom lu bëri, parce que ñun bu ñuy njëkk a def suñu activité si hôpital bi, manifestation la avec toutes les associations de Mbour. Jour bu ñuy def manifestation bi, autorités yi ñooñu ko bis, les autorités politiques, muy le maire, muy le président du conseil départemental, muy les maires des autres communes, rassembler seeni jeunes politiques, dem fa di fa tàccu, di fa fecc. Alors que c'est cette jeunesse là consciente, déterminée, nekk ci association yi, ñoom ñoo ngi xeexal seen askan ci buntu hôpital bi, di wax état ne ko cet hôpital là est un mouroir. Mburuwaay suñ fi ñëwee dee moo leen gën a jege ka ñu génn fii ak seen bakkan. Te que ni fii nga xam ne moom mooy service des urgences, bâtiment bi xat na xat boo xam ne ni mburuwaay mu kenn mënu faa nekk. Da ngay accidenté, nga daal di ñëw, ñu dugal ci bâtiment bu xat bu tàng jër, nga nekk ak sa métit. Ñu di leen wax ni ko ci service des urgences bi ni y a que 16 lits yu fa nekk, 16 lits, 16 lits nga xam ne kër sax soo fa dugaloon 16 lits mu fees, sàkkatuma nag hôpital boo xam ne tout un département la couvrir. Di ko wax ni que maternité bi nga xam ne nii déjà c'est même chose, amul espace, xat na, y a que 26 lits. Nga jógee fa nga dem pédiatrie, même chose, y a que 4 couveuses dans l'hôpital, 4 couveuses pour 4 bébés. Ñaata femmes ñoom ñooy accoucher des prématurés ci hôpital bi par jour? Kenn xamul nu mu toll. Ñu ne la hôpital bi 4 couveuses ñoo ci am, benn couveuse bi dafa panne. Vous imaginez loolu, c'est-à-dire que kan nga ko mën a wax rek ba muy mën a imaginer que ni man su ma feebaree sama xel dal na, damay dem ci hôpital bi, nañ ma faj normal.
Donc ñoom santé population bi daal, boo bëggee, bu ma déggee li nga wax, intéressé wu leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo diriger département bu Mbour bi, ndax tamit am na bari na ci ñoo xam ni quoi qu'on puisse dire am na lu ñu représenté ci li nga xam ne moom mooy ci état bi.
Waaw, parce que dañ gis ni que boobu ba léegi defuñu ci jéego, parce que nekkoon gis nañ ni que problème am na, ñu def ci ay jéego sax ñu wax, mais boobu ba léegi defuñu ci ay jéego. Encore plus askan bi jóg di wane que ni seen mécontentement ci hôpital bi, di ci dox, di ci wax, ñoom ñu nekk kooku bis di politique di fecc. Parce que lan? Parce que amul seen benn mbokk buy fajoo ci hôpital bi. C'est-à-dire que foofu la métit bi nekk. Su nekkoon suñu autorités yi respecté nañu, su nit ñi di joytu, dañuy ñëw accompagner leen. Su mburuwaay yi di amee problème ci hôpital bi, dañuy ñëw accompagner leen, assister leen, parce que ñoom nañ fi fal, teg leen fi pour ñoom ñuy assister mburuwaay, di leen jàppale. Mais taluñu ko leen lu dul politique nañ tal. Tous les jours ci politique nañ nekk. Même activité suñ ko doon def ci hôpital bi, dañ koy politiser. Vous voyez, c'est-à-dire que léegi ce problème là, soit da nga koy sañ a wax, soit nga sañ ñàkk koo sañ a wax, mais loolu moom moo exister te c'est malheureux. Ñun suñu sañoon duñ nekk fii nii di sànni xeer suñu benn autorité. Suñ sañoon lépp normal, suñ sañoon hôpital bi normal, hôpital bi gën ci hôpital yu nekk Sénégal, mburuwaay di faju normalement. Mais malheureusement loolu amul. Te su amul nag, il faut que mu am ñu jóg daal koy wax, ñeme koo wax, wax ko. Il faut que mu am ñu jóg aussi sacrifier seen bopp. Sacrifice bi nag moom mooy li ñuy def nii de, parce que lu nekk xaj na si sacrifice yu ñuy def, lu nekk xaj na si. Bu subaa mun ngaa xëy lu nekk dal la si, mais ça vaut le coup. Moom moo gën nit ñi di si continuer di si dee. Te di si woo mburuwaay yëpp encore une fois ne lii prochainement dinañ joxe rendez-vous boo xam ne ni mburuwaay yëpp nañ si woo, mais ne mburuwaay yëpp jóg, parce que xam la nañuy bañ suba ñu toogaat suñu kër yi, am ñu ñuy woo téléphone naan ñu am nañ problème fii nii, te yow bu ñu lay woo kaay ñu xeex lii, jógoo, parce que ku nekk mooy jàpp ni ko du ko mus a dal. Ba bés bu mu lay dal nag ngay doog a comprendre ni que ñii bu ñu doon xeex yëgoon naa ko de, mais daw ma woon wala waxuma si woon wala defuma si woon dara benn jéego. Dama ne la vie humaine est chère.
C'est important, Bakary. Yaakaar naa nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Mbour dinañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ni wax nga ko. Également autorités yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee fi nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi, bàyyi xel bu baax a baax ni ñi ñu jiite seenu askan lañ. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiite, yaakaar naa ñoom ñoo leen di fal. Bu ñu soxlaa carte, ñoom ñooy jóg fal leen ko. Ak lu mën a xew nag, dañ leen a war a bàyyi xel comme ni mu ko waxee. Bon, ñoom ñu nekk ci li nga xamante ni mooy di ci situation li nga xamante ni moom mooy dëkk bi pour hôpital bi mën a dox, ñoom ñu nekk ci leen la nga xamante ni moom mooy ci affaire politique di fecce ka gundaandaat. Yaakaar naa nag loolu nekkul loo xam ne nag war nañ ko mën a def ci li nga xamante ni askan bu la jiitee, askan boo xamante ni yaakaar naa noo mel ñoom la, ak quoi qu'on puisse dire, ak nu fi waay mel, ak nu fi politicien mën a mel, bu dul askan bi, yaakaar naa ni doo mel dara te kenn du la xam.
Kon nag lu ci mënti am, dañ leen a war a bàyyi xel bu baax a baax, ndax la santé avant tout. Boo wérul doo mën a politique, boo wérul doo mën a dem fenn, boo wérul doo mën a liggéey. Dañ leen war a bàyyi xel bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, ñoom nag à chaque fois nag ñu ngi teg baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo jiite hôpital bi. Bon, ñu ngi ñaan tamit également mu soppiwaat doxalin bu baax a baax, ndax tamit comme ni ñu koy waxee, ku ñu tifli ku nekk nga tooy. Première partie bi nag, li ñu leen ko doon indil moom mooy situation bi nga xam ne nag Mbour ñu ngi koy dund ci seen hôpital bi nga xam ni yaakaar naa war nañu mën a passé fii. Hôpital boo xam ni bëgg nañ mu nekk au niveau 3. Yaakaar naa nag, comme ni ñu koy waxee, cin balaa neex, ni ñu koy waxee, cin balaa neex bu baxee dafay xeeñ. Mais fii nag li nga xamante ni moom mooy bax fii neexul dara ci hôpital bi nga xamante ni 16 communes la daal di ëmb fii, ak ay autorités yoo xam ne nag am nañu doole bu baax a baax ci li nga xam moom mooy ci état bi. Dafa mel ni dañoo lànk tànqamlu bu baax a baax seenu askan. Ci kanam tuuti dañ leen indi deuxième partie bi nga xam ne situation politique bu Sénégal lay tënku.